Kon moo am ci jëfee ay ndigal ak bàyyi ay tere. Yooyu mën nañ koo xaaj ñaari xaaj: ay njariñ yoo xam ne dafa jëm ci jëmmi murit bi nga xam ne moom mooy topp ndigal, yoo xam ne ci moom la jëm, ay njariñ la yu individuel xëy na, ak yoo xam ne nag daa jëm ci mbooloo mépp, yu collectif la. Ma njëkk yi jëm ci jëmmi murit bi ci boppam rek, topp ndigal li mu koy jariñ. Bi ci jiitu mooy lu sëñ bi wax ne bëgg sab sëriñ dëgg-dëgg mi ngi amee ci bu doon bunt la bu ñuy ubbee, bu ñuy ubbi caabi ji koy ubbi, ci ñetti mbir yi la ko murit bi di amee. Bi ci njëkk mooy ñett yi mu tuddoon rek, mooy jëfee ndigalul sab sëriñ, imtisaalu awaamirihi, ijtinaabu nawaahihi wa xusnu zanni bihi. Mooy ngay jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem te rafet njort ci moom. Nee na ñett yooyu mooy yi murit bi di jaaree ba ak bëggu sëriñam mën a doon lu dëggu ci moom, ñu jàppee ko koo xam ne ak bëggam sëriñam lu wér la. Daal di wax ne it ne téere tasawuf yi moom sëñ bi Sëriñ Tuubaa mooy wax ne téere tasawuf yi boo ci dem di nga gis ñuy taxaw lool di wax ci war gi taalib bi war a topp ndigali ab sëriñam. Daal ne loolu nag nañ xam ne dañ ko wax rek min baabi tarbiya, ndax loolu dafa bokk ci tarbiya gi nga xam ne ci la ñuy tarbiya taalib bi. Daal ne nañ xam ne sëriñ si suñ borom da leen fay indi ngir ñu dox digganteem ak jaam yi, li yakunu wasaa'ita bayna Allahi taala, bayna Allahi tabaraka wa taala wa bayna ibadihi. Ne dañoo nekk seen diggante, waaye def indiwu leen sax lu ngir ñu jaamu leen wala dara, waaye ñu nekk seen diggante di leen teete, di jàpp seen loxo, di leen yóbbu ci suñ boroom subhanahu wa taala. Moo tax sëñ bi di wax ne fa man ala al ilaahi, moo tax sëñ bi di wax ne fa man ala siwal ilaahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Na nga xam ne gépp kilifa gu la jox genn ndigal nga gis ne lii jëmewula suñu borom subhanahu wa taala, nee na kooku dawal tawan ko ginnaaw te xam ne ku lay réeral la, ku la jëmee ca safaan ba rek la, wal iyaazu billah. Moo tax muy wax ne wa man ala al ilaahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Waaye na nga xam ne safaan bi it am na, mooy sëriñ bi nga xam ne digalu la lu la jëriñ sa diggante ak sa borom, saa boo ko moyee na nga xam ne yaa ngi jeng jëm ci seytaane, te seytaane nag ku jeng jëm ca ci safaan ba rek la ko jëmee, wal iyaazu billah. Ne li war taalibe bi rek mooy bu nekkee ci kanamu sëriñam, bu mu amul bëgg, bu mu amul bañ, mooy la mu wax ci ne salabul ixtiyaar, mooy doo tànn, doo def dara, da ngay bàyyi sa sëriñ lu mu la tànnal nga xam ne lii mooy li ko mate sëkk. Ndax wakun la da cheikh kamaytin wudia bayna yaday gaasilihi tantafia. Nee na soo bëggee jariñu te Yàlla te suñu borom jariñ la ci kilifa gi nga xam ne yaa ko tànn sa diggante ak moom, mooy na nga mel ne rek ab nit ku faatu koo xam ne ñi ngi ko jël di ko waajal. Ña koy waajal du am lu muy bëgg wala lu muy bañ, waaye da leen di bàyyee boppam rek. Yow it na nga mel noonu ci sa kanamu sëriñ, ndigal lu jóge ci moom bu wuuteeg la nga jàppit, rafetal njort rek te xam ne lii mu la tànnal rek ma nga dellu ci tànn suñu borom subhanahu wa taala. Alxayru fi maxtaarahu lmuxtaaru laa fi lazi nufuusukum taxtaaru. Kon soññ na leen bu baax ci ñu am ay kilifa, muy waman araada alxurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara. Ne leen képp koo xam ne bëgg naa jege suñu borom, na jàpp ñaar yi, na jàpp Alxuraan bu wér te na wut kilifa ci diine nag, te xam ne loolu lu munta ñàkk la, ndax fa kullu man adima shaykhan mursida fa shaykhuhu shaytaanu xaysu xasada. Képp koo xam ne dangaa mooy sëriñ bu ko mate sëkk, maanaam képp ku amut kilifa rek seytaan di sa kilifa ci gàttal. Képp ku amut kilifa na xam ne seytaane mooy kilifaam. Daal di ciy teg it ne na ngeen xam ne kat jëfee ndigal yii ak bàyyi ay tere dafa bokk ci sart yi tax taalibe bu jëfee suñ borom nanga ko, muy laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Na ngeen xam ne jëf jëpp ju nit kiy jëf, mu jëf ko ci ndigal mooy tax mu am ca ngërëmul suñ borom subhanahu wa taala, mooy tax suñ borom nangu jëf jooja. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel, ndax li mu waxoon ne isil muridu isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Ndax nee na sëriñ si lu ñu bari bari it ñoo bokk benn objectif, benn jubluwaay, benn bëgg-bëgg bu ñu am, te mooy taalibe yi nañ mucc ci pexe seytaan. Nee na kii di tariixa boo mën a ne, na nga xam ne benn bëgg-bëgg boobu ñoo ko am. Looloo waral sëñ bi di wax ci Masaalikul Jinaan naan yoon yi sëriñ si boo ci jàpp te bawoo ko mu yóbbu la ca suñu borom subhaanahu wa taala, ndax ñoo bokk bëgg-bëgg bi te mooy na gaañu mucc rek, loolu mooy seen bëgg-bëgg ñoom ñëpp. Kon loolu it ci ndigal yi sëriñ bi digle ci la bokk. Waaye ñu xam ne it bokk na ci ay njariñ yi jëfe ndigal ak bàyyi tere mooy sëriñ bi Du digal taalibe bi lu dul loo xam ne lu koy jariñ la. Lu tax du ko digal lu dul lu koy jariñ mooy bayit woowu sëñ bi wax ci ne benn bëgg-bëgg la taalibe bi, la sëriñ bi am ci taalibe bi, te mooy na mucc ci pexe seytaane. Moo tax ci Minanul Baaxil Xadiim bu ñu noonu dañuy taxaw. Kon ngir ñu daaneel rek njëkkanteel waxtu bi bala ñoo taxawal julli, maa ngi woon ci njariñ yi nga xam ne jëfe ndigal ak bàyyi ay tere amee na ko, am na ko ci kii def loolu. Ma tolloon ci di wax ne bokk na ci njariñ yi mooy ne sëriñ bi nga xam ne mooy digal ab taalibeem du ko digal lu dul loo xam ne lu koy jariñ la moom taalibe bi, ngir li sëñ bi wax ne sëriñ bi bëggul ci taalibe bi lu dul mu àgg ci suñu borom subhaanahu wa taala te mucc ci seytaane. Isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Ci misaal buñ ci mën a joxe, Sëriñ Bachiru radiallahu anhu day wax ci Minanul Baaxil Xadim ne am na kenn ci njabootu sëñ Daaru Asan Njaay ku ko mas a wax ne ko sëñ Daaru mas ta leen dajale ne leen na ngeen góorgóorlu ci farata yi te naafile yeeg yooyu lu ngeen ci man ngeen def ko seen kam kàttan. Ne leen na ngeen xam ne kat sëñ Tuubaa mii Ba ma jébbuloo ci moom ak tey jii, mësumaa digal dara loo xam ne njariñam la moom sëñ bi mësuta am. Lu ma mës a digal rek sama njariñul lu may jariñ ci topp suñu borom subhaanahu wa taala la, waaye mësumaa digal dara loo xam ne xam naa ne lii lu koy jariñ dara la moom sëriñ bi. Ne leen kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax. Kon bokk na ci njariñ yi jëfee ndigal mooy taalibe bi lépp lu ñu ko digal ngir njariñam moom taalibe bi. Loolu mën nañ cee joxe misaal yu bari yu sëñ bi def Cheikhul Khadim. Am na ci majmuwa bi fu mu bind ne lii maa ko bind jëmee ko ci mbooleem njaboot gi, nañ xam ne man dama bëggul lu naqari kenn, te it bëgguma indi benn yëngu. Képp koo xam ne dafa am yéene ñëw ci man te kilifaam àndu ca, maa ngi koy digal na toog ci kilifaam, dafa toog te xam ne loolu mooy ndigal li ma ko digal, ndax bëgguma benn yëngu buy am boo xam ne man maa koy waral. Daan ne it képp ko aju ci man it digg naa ko mu sax ci topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak wattandiku lépp lu mën a indi ab yëngu ci suuf si. Daan ne ndax na ngeen xam ne assalaamatu wal aafiyatu xayrun min aksihima, jàmm ak mucc ak salaam moo gën lu dul jàmm ak mucc. Daan ne te loolu laa leen yéene. Moo tax am na leneen lu newaat ci majmuwa bi loo xam ne lu sëñ bi bindoon, loo xam ne da cee wax ne maa ngi digal mboolem ñi nga xam ne ay murid lañ ne addi yii ngeen may indil, bu ko fi kenn indeeti lu dul ne da ngaa fay say bor bam jeex, bu kenn amati bor di ma indil addiya. Loolu ku jiital njariñul njaboot gi rek rek yaa koy mën a wax. Kon loolu it ci yim digle ci la bokk, mu ngi ci biir majmuwa bi ne képp koo xam ne am nga dara ci bor, bul indeeti addiya lu dul ne da ngaa fay say bor bam jeex. Am na beneen bataaxal bu mu yónnee sëñ Omar Diop mii ci Mbàkke, ne ko bu àddiyee ñëwati lu dul ne da ngeen a fay bor yi, ne ko mbind mi na nga ko wan képp koo ko mën a wan ci taalibe yi, ne ko sa dëkkandoo bu baax boobu it na nga ko ko wanaale. Yaakaar naa loolu ne sëñ Daaru Asan Njaay la, ne ko si jaaruka allazi fi'luhu kasmihi, muy xasan, nga xam ne mooy lu baax lu rafet rek, ne ko na nga ko ko wanaale. Mooy kon sëriñ bi ndigal li lu mu bari bari it luy jariñ taalibe yi rek moo la cay jiital. Looloo tax ba taalibe bi fu ndigal jógee na ko jëf te boole ci rafet njort gu mat sëkk. Ma yemale foofu njariñ yi jëm ci kiy jëfe ndigal, jëmee ko ci njariñ yi amal njariñ mbooloo mi rek. Jëfe ndigal njariñ lim ñu mën a jural bokk na ci mooy dana takke mbooloo mi ba ñu nekk benn say, maanaam li ñuy wax anarchie ak tasaaroo gu bari danañ ci musal ba ñu nekk wenn, te ku ne xam na li ne ci doole ji nekk ci bokk li nekk ci nekk benn. Nee nañ Sëñ Fallu am na ko waxoon ne aljamaatu rahma, mu ne leen loolu li muy tekki mooy mbooloo mu bokk bëgg-bëgg luñ jëm danañ ko mën. Loolu lay tekki. Xam ngeen yoonu murit doole ju mu am tey, poids bu mu am, moo xam ci wàllu politique, moo xam ci wàllu économie, moo xam ci wàllu social, lu ñu leen respecté respecté amee wuñu ko lu dul ci ginnaaw ndimbalul Yàlla, amee wuñu ko lu dul ne bennoo gi ñu nekk benn rek, nga xam ne luñ song mën koo daan, ndax genn kàddu boo xasee jub ñëpp dañ ciy tënku. Loolu nag ci suñuy yu ñu ci suñu identité la bokk, yoo xam ne maanaam ci li ñuy ràññee ci la bokk, loo xam ne dañ ko war a sàmm jamono ju ne. Kon ma ñëw ci tomb bu mujj bi rek, te mooy nag ndigal lii li muy am am solo, lim jural yoon wi yëpp, nga xam ne ba fi sëñ bi nekkee ba ni mu fi jógee ba tey jii, yoon wi lum samp, lu mu jëf, fu mu àgg, jëfe ndigal ak nekk benn ak tënku ci genn kàddu moo ñu ko may. Loolu nag terewul lii lislaam ci boppam sax am na yu koy dëkk, moo tax loolu it yoon wi ci wet googu am na ay mbir yu ko fi dëkk yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Bala maa ñëw ci loolu, ma wax rek ne kon xamee nañ ci ne kon ndigal am na ñaari fonction yu bokkut. Am na benn boo xam ne dafa jëm ci wàllu ruux, jëm ci wàllu diine, te mooy ki koy jëfee lim ko mën a jural moom ci boppam. Am na beneen fonction bu mu amit boo xam ne mën nañu ci wàllu organisation ak ci wàllu social la jëm, mooy jëmmi mbooloo mi ci boppam nag buñ takkutoo nekk benn ak di jëfee ndigal yi, di bàyyi tere yi, lim leen mën a jural ci yi taxaw ci seen kanam. Mu am nag ay mbir yoo xam ne day dëkk yoon wi moom ci boppam ci wàllu googu. Bi ci jiitu mooy mbooloo mi ñu bari ci ñoom réere gu ñu réere wàccuwaay bi nga xam ne jëfe ndigal ak bàyyi tere am na ko ci ak taalibe gu wér. Mooy jëfe ndigal ak bàyyi ay tere, bu ko taalibe bi jëfewut mooy ak taalibe mënut a wér, maanaam ci charte yi nga xam ne yu mënut a ñàkk ci la bokk. Loolu nag day mel ne am na ci taalibe yi ñoo xam ne xamee wuñu ko noonu, ba tax ndigal yi yeleen ca arrangé la ñuy jël, ya ca des ñu jéem koo jël. Léeg-léeg ñu ne Sëñ bi wax ko wala gaayee ko wax, gaayee rek la ñuy wax. Loolu ci dëkk yoon wi ci la bokk. Kon fexe bañ xam wàccuwaay bi jëfe ndigal am ci ak murit, loolu lu mënta ñàkk la. Ci wàllu organisation yi am na ci, mooy léeg-léeg mbir xew, kàddu goo xam ne bañ ko ciy xaar ca kilifteef gu mag lay war a jóge, ay nit jug jiitu kilifa yi. Loolu it ci défi yi am, surtout léegi ak nouvelle technologie bi nga xam ne soxla woo rajo, soxla woo télé, ku ne yor nga sa télévision bopp. Moo tax lu xew da ngay daal di gis kenn daal dem ci internet bi wax ci loo xam ne xëy na kilifteef gu mag gi moo ci war a àddu, ñu xam fuñ ci jëm.
Kon gaawtu goo xam ne ñenn ci njaboot gi dinañ ko gaawtu ci yenn xew-xew yi, loolu it ci liy dëkk baat bii nga xam ne moom lañu am ci biir yoon wi ci la bokk. Ak ñenn ñoo xam ne rek jàpp nañ ne moom kenn xamul kañ lañ leen ko fal, waaye fal nañ seen bopp ay juge wala ay policier wala ay gendarme yoo xam ne ñoom ñooy sanctionné nit ñi. Maanaam nit bu defee dara, ñoom ñooy def déclaration ne lii waruñu koo def, ci loo xam ne xëy na ci kilifteef gu mag gi rek la ñu waroon jóge wala ci ñu ko mate bokk sëkk. Waaye da ngay gis xew-xew bu xew rek, ñii def live, ñii bind, ñii def ay audio, ñu tasaare ko, ku ne di wax ne man jàpp naa ne nangam, te ku ne rek mën naa am loo jàpp. Waaye li gën rek mooy li nga xam ne ci kilifteef gi la aju, moo xam kilifteefu kër gi la, moo xam kilifteefu penc bi, moo xam kilifteefu yoon bi yëpp, ñu delloo ko fi ñu ko war a delloo. Waaye it yi koy dëkk bokk na ci ay courant de pensée, ay xalaat yoo xam ne wax dëgg dafa juyaloo ak lii sëriñ bi doon woote. Moo xam ñu nekkut ci yoon wi la, moo xam ñu ne ci biir yoon wi. Am na ay kuréel yoo xam ne la ñuy woote, la leen ci la ca jiitu mooy jiima màbbu lu mel nii, mooy am kilifa goo xam ne bu nee nañ def ñu def, bu nee nañ bàyyi ñu bàyyi, ndax loolu moo leen gën a arrangé ñoom. Loolu ñooñu ci biti lañ ne, waaye ci biir yoon wi it am na ay taxawaay yu ci am yoo xam ne dafa juyaloo lool ak tënku ci ndigalul sëriñ bi, ndax lañ nekk daa wuute ak li sëriñ bi digle, te loolu lu am ci biir yoon wi la. Yooyu ci li dëkk baat bi ci la bokk. Wàllu politique bi mën ne su ta wax lii dëkk wàllu ndigal te mënoo cee wax, ndax sénégalais ni mu baaxoo mel, lépp lu mu ne sénégalais par parloo, ñu bëri ci ñoom, ñu bëri ci ñun par parloo daf ñoo neex, ba day tax ba bu xasee far fenn, ku fa bokk noo mën a mel baax nga, ku fa bokkul noo mën a mel baaxoo. Loolu nag dinay tax ba léeg-léeg ñu politique dina yóbbee nit ki sax ba mu taxaw di xaw a défier loo xam ne ndigalu sëñ bi la te du ko bàyyi xel, ndax nit boppam da koo jege, li ñuy wax subjectivité ak objectivité. Léeg-léeg nit ki bu jëmee ci moom rek, boppam rek lay gis. Moo tax léeg-léeg ci wàllu politique dana yóbbee nit ki ba mu def loo xam ne lii dafa juunoo lool aku taalibe nga xam ne ci lañu yaroon te moom la ñu tànnaloon, te ci loolu rek ci lañu mën a jaar ngir am ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax di teqale yooyu it yu munta ñàkk la ci nit ki nga xam ne dafa dugg ci yu mel noonu ci wàllu politique wala lépp loo xam ne am na xëccoo rek, ndax doomu aadama noonu la bindoo. Waaye wàllu mondialisation bi ak internet bi nga xam ne day indi yeneen xalaat yu bokkut ak yi ñu xamoon, loolu ci lii dëkk ndigal lii ci la bokk. Ndax mondialisation bi ku ko wax, wax ne ànd àdduna bi dañ koo gëndale ba mu mel ne genn benn dëkk. Léegi nag loolu kon faaw yeneen xalaat yu bokk yi ñu amoon da koy indi. Kuréel këpp la. Li ñu tànnal fii, ñun fii li ñu tànnal mooy am kilifa te yam ci digal. Kon loolu it mondialisation googu bu ubbi ko, rawatina nag ci ndaw ñi nga xam ne ku ne ndaw wax koo xam ne lu jeexit ci moom dafa yomb. Te Sénégal natt bi ñu mujjee natt mooy 100 sénégalais yoo jël 75 amuñu 35 at. Mooy kon xaaj bi boo baas bi boo ko xaajoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj yi amuñu 35 at. Sénégal gépp boo leen xaajoon ñeenti nit yoo gis rek ñett yi amuñu 35 at. Mooy kon ñett ñeent ñoo gis ñett ña ñoruñu. Loolu lay tekk, ñett ñeent ñoo gis ñett ñi ci ëpp ñoruñu. Lu leen fàbb yomb na, lu leen wëlbati yomb na. Kon loolu dina tax ba luy orienté ndaw ñi ci ñuy xam ñoom liñ moom, doog a jaxasoog ñeneen ba ñoom du ñu seeyee ci biir mbooloo mi. Loolu it ci yi ñu war a bàyyi xel ci la bokk. Am na ci biir suñu am di nee na 4 minute danaa fi jeexal bu soob Yàlla. Am na mbooloo yu ñu xam ci yoon wi yoo xam ne wax dëgg ay nit ñoo xam ne dañoo taxawul ngir am kilifa, mbooloo yoo xam ne dañoo taxaw ngir féttal jaar ne seen yoon bopp. Ñooñu ci ñuy défier ndigalu sëriñ bi ci lañu bokk. Am na ñoo xam ne lañ ne ku ne xam na ne moom bokkut ak li Sëriñ Tuubaa doon woote. Maanaam li sëriñ bi doon wax ne li ne Sëriñ Tuubaa bis wax na ne am na ñoo xam ne bu ëllëgee duma leen gis, duñ ma gis, ndax la ma nekkoon dañ caa newut. Loolu jamono ju ne ngay gis ñoo xam ne lañ ne jaasi lislaam ba fi nekkoon lijjanti ko, waxantu balaa Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda, nga xam ne Sëriñ Tuubaa dañ ñu koo melal nii ñu xam mooy bu ñëwee ne leen aljana ngeen jëm, waaye sëñ bi daan def yeneen. Sëñ bi man nit daana xëtt sharia mu ne la toppal sama baaraam bi, génn la ci biti. Nit faat na julli mbooloo, sëñ bi ñëw ne anamu, ñu ne ko dafa ne ci leneen. Sëñ bi ba mu jullee ba da ko woolu ne ko ndax da ngaa génn seen kër ñëw fii dëkk ak man ngir di sàggane diine? Ne ko na nga xam ne ku dul julli julli mbooloo du dëkk ak man, lii bu mu amati baa na nga jël loo fi am te abal ma. Loolu nag ku nekk ci loolu, saa boo gisee kuy tuddoo tey def lu wuuteeg diine, mooy jëw na ko, jëw na ko, jëw na ko. Moo tax gis ngeen banu Balla nee nañ bi ay xew-xew amee ba Sëñ Mbàkke Buso bind ko, bi ñu ko joxee Sëñ Tuubaa, nga xam Sëñ Mbàkke Buso bi ñu ko bindee tomb ko maasu ko, da ko bind jox Sëñ Tuubaa noonu. Nee nañ sëñ bi mu ko xoolee dafa tuur ay xewal daal ne waaw moom de jógee goo fi sax ñu tàmbali yi.
Mu jógee ko fi daal di wëlbati kayit ba ca ginnaaw, am lu mu ca bind lu tàng loo xam ne ku ko gis rek xam nga ne sëñ bi keroog wax na wax ju dëgër. Ca ba mu wëlbati kayit ba bind ci ginnaaw, ñàkkul ñoo xam ne gis nañ ko, xam naan ci yéen. Loolu di wane rek ne Sëñ Tuubaa moom diine ju set jii ñu xam nii ci la newoon. Leneen lu leen lu fi waaye wax lu bokkut ak loolu ay waxama, buy dem nañ ko jox mu yóbbaale ko, waaye Sëñ Tuubaa diine ju set jii rek ci la nekkoon. Yi nga xam ne it bokk na ci dëkk ndigal loolu mooy it bu sëñ bi joxee ndigal, buñ jugee ngir jëfee ko nis tuuti ñu dellu ginnaaw. Maanaam ci misaal, bu ñu ñëwoon nañ xàll 30 bi, bu ñu ko defee ñaari weer ñett ñu bàyyi nit ñi ñëwaat ci kaw, loolu it efficacité bi dina des. Loolu nag ajuwu ci ki joxe kilifteef gi, ki joxe ndigal li, waaye ñi nga xam ne ñoo ko war a def mise en œuvre bi, ñoo ci war a taxaw dëgg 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 dëgg. Xëy na bu ñu demoon ba am kuréel yoo xam ne ci loolu rek la ñuy yëngu, amuñ yeneen liggéey lu dul rek ndigal yooyu ñuy fexe ba muy sax, loolu dina ko gën a yombal tuuti. Ak it léeg-léeg am loo xam ne dañuy jàpp ne kilifteef gu mag gi moo ko war a taxawee, nga am ci ay xalaat dem di ko wax ci internet ba wala télévision yi, loolu ci liy dëkk ndigal ci la bokk. Suñu kilifa yi amu ci kenn koo xam ne jot ci moom jafe na. Yoon wi Sëñ Muntaxa mooy kilifa gi fi gën a féete kaw, te kenn mënta dem këram ñetti fan te gisoo ko, mënta ne, rawatina yeneen kilifa yi. Mooy kon jot ci kilifa yi jafewut. Kon képp ku am lu mu bëgg kilifa yi taxaw ci yoon wi gën du dem ci internet bi di def ay live wala ngay def ay audio di ko tasaare ci WhatsApp bi, waaye fexe ba jot ci kilifa yi wala xam ko jot ci kilifa yi nga jox ko mu jot leen ko moo gën. Ndax dañuy wax ne nit boo ko waxee la nga ko war a wax ci biir da nga koo nasiha, mooy da nga koo laabire. Boo ko waxee ci biti nag du tudd nasiha, waaye fadiha lay tudd, wal iyaazu billah. Kon li ñuy wax amru bil maaruf ak nahyi anil munkar, mooy def lu baax ak tere ab safaan, daa am ay dawaabit, am yoon wu ñu ko war a jaar. Loolu it ku ne da ko war a bàyyi xel. Ak nag saa bu ndigal jubee ñuy jiital intérêt général te bañ a xool intérêt personnel. Bu ñu waxoon ne nañ xaal mbedd mi, garab gi nekk sa buntu kër, bu mu tax yow nga jàpp ne kenn waru ko laal, wala fii def naa 15 at yoo xam ne fi laa yor place, boo ko fi defee 15 at, ku la fi toogloo 15 at, te xëy na it def nga ko fi, waaye bu ñu la fi jëlee li muy jariñ mbooloo mi moo ëpp doole li mu lay jariñ yow, nga xam ne yow kenn nga ci biir mbooloo moom. Mooy li ñuy wax isaar, jullit bi wala murid bi mënu ko ñàkk, mooy di nangoo ñàkk ngir mbooloo mi jariñu te Yàlla rek tax. Bi ma ciy mujjee nag mooy wax dëgg ay kuréel yoo xam ne ñoom lii seen yitte mooy jëfee ndigal mu bañ fi am. Xam ngeen at yi ci ginnaaw daan nañ fi wax ndigal amatut, ndigal amatut. Loolu moom doon na fi, doon nañ ko jiima véhiculer daal, te gars yi lu ñu wax am na lu ñu ci jublu. Waaye at yi yëpp gis nañu murid yi moom tey lañ gën a soobu ci yoon wi, tey lañ gën a diglu ndigal, tey lañ gën a mën a jëfee ndigalul sëriñ bi boo ci mën a gis rek. Kon loolu nag di wane rek ne loolu dafa bokk ci li nga xam ne daal moom la ñuy ràññee ak ñeneen ñi, te saa bu ñu ko bàyyee nag dañuy yem ak ñëpp. Kon ci tënk loolu laa bëggoon a wax, muy ci tomb bii ñu ma doon waxtaanloo, muy solo si nga xam ne jëfe ndigal ak bàyyi ab tere ak bàyyi tere am na ko ci biir dundu murit bi. Kon ci njëlbeen gi wax nañ jëfe ndigal ak bàyyi ay tere mooy lan, wax nañ it cosaan li mu am ci diine, wax nañ it charte yi nga xam ne mënu ca ñàkk ci kiy digle ak kiy jëfe ndigal li, wax nañ it ci njariñ yi nga xam ne am na ko ci mbooloo mi ak kiy jëfe ndigal li. Mujjee nag yenn yoo xam ne yuy dëkk yoon wi la ci wet googu, dañ war koo bàyyi xel ngir mbir mi gën a mën a jëm kanam. Lii mooy li ma bëggoon a wax ci tomb bi. Maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di jéggalu suñu kilifa yi teew ci jotaay bi yépp, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant sëriñ bi, di ñaan suñu borom dolli koy may, dolli koy xewal, di ñaan suñu borom taas ñu ci barkeeb suñu maam ju baax ji Cheikh Abdoul Khadir, di siyaare waa daayira bi yépp, di ko teg ci loxol sëriñ Salif mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi. Maa ngi jégalu baax, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Maa ngi siyaare waat suñu wayjur sëriñ Sidi mi nga xam ne moo teew ci jotaay bi, di jégalu lépp lu ci jub rek, lu jub lañ ma doon wax loo, lu jub it laa bëggoon wax, lépp lu ci dëngit sama njuumte la rek, maa ngi koy tuubal Yàlla, di ko jébbalu, di ko jéggalu sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, macha Allah, jërëjëf sëñ Mamor. Day mel ne liñ ko santoon ngir mu ñëw ci waxtaan wi, waxtaan ne du niñ ko bëggee woon. Ginnaaw fii kër Sëñ Abdou Khadir la moom, faat waxtu moom bokkul ci suñu mbir. Kon dañu julli liggéey eggale incha Allah. Bismillah.
23 at it la jiite, mus la wuute kat, lu dul ba muy aj Makka kat, muy weeru xaj woowale woon ak ñetti fan ya sun borom waajale jëmmam jooja moom la jiitewul julli juróom. Taxul mu faat ko benn yoon, masula faat waxtuy juróom, ba nii mu wuy jee sun borom julli na ba mat sëkk moom. Ba Yàlla woo ko iliin